Jërë ngeen jëf, ñu leen di nuyu bu baax te leen di ziar, di rafetlu tànn bi ngeen di tànn Soir d'info su waxtu wi jotee ngir waxtaanee actualité. Dinañ ñëw nag ci kanam ci li nga xamante ne rek mooy procédure de passation des marchés publics gannaaw 20 heures bi, wax ci coow li nga xamante ne nemmeeku nañ ko ci yenn ci marché yi nga xam ne joxe nañ ko, mu soxal dund gi nga xamante ne nguur gi mu ngi koy jébbal askan bi ngir dimbali leen ci feebar bi nga xamante ne ñu ngi koy dund jamono ji. Gannaaw 20 heures bi, ni ma ko waxee, ak Moustapha Djité, nekk magistrat di liggéey fële ca ARMP, di autorité de régulation des marchés publics, nekk fa spécialiste ci marché public ak yeneen fànn. Bu ñëwee rek ñu gën a yaatal ci li nga xamante ne junj naa ko léegi. Xibaar yi it ak rédaction bi ci wolof ci kanam tuuti lay doon. Pàcc bu njëkk bi ñu jagleel ko feebar bi ba tey, waaye xam ngeen ni suba mooy bés bi ñu jagleel xeexum paludisme ci àddina bi. Moo tax nag tey ñu dalal njiitu PNLP, di coordonnateur, di docteur Doudou Sène, di programme de lutte contre le paludisme. Jërëjëf, di rafetlu teewaay bi fii ci plateau bi.
Mais merci Aram, maa ngi nuyu téléspectateurs yëpp ñi ñuy suivre, di leen masewu ci coono yi nga xam ne tey Sénégal mi ngi koy dund, àdduna bi yëpp di ko dund. Mais également di leen ndokkeel ci weer mu tedd bi nga xam ne ci la ñuy jëm, ñu ko war koo tàmbali, ñi ko ñenn ñi tey, ñenn ñi suba. Di ñaan Yàlla may ñu koor ak jàmm, ñaan tamit mu tàqali ñu ak feebar bi di coronavirus.
Alors bu ñu tollaa noonu fu mel nii ci at mi, ñi ngi daan dégg li nga xamante ne ñu ngi koy waajal comme programme, activité jëm ci bés bi, fu ngeen ci toll rek?
Effectivement, at mu nekk àdduna bi yëpp, mbootaayu xeetu ñi jëm ci wàllu wér-gu-yaram dañuy célébrer xeex bi nga xam ne dañuy xeex feebar bi ñuy wax sibiru. Sibiru nag dafa nekk feebar boo xam ne depuis année 1800 ba léegi nit ñaa ngi koy xeex. Mais boo xoolee tey ci côté Afrique ci la gën a bari, rawatina suñu réew mi. Ren nag mu tombé ak beneen feebar bu bees boo xam ne tey jii dafay niru sibiru, mais du sibiru, waaye moom itam di faagaagal lu bari. Ja eggagul foofu ci suñu réew yi, mais li muy defagum Europe, dañuy ñaan suñu borom mu bañ fee egsi. Ba tax na donc célébration bi ren ñu jël benn format boo xam ne juste pour communiquer, wax ci fan lañ ci toll ci xeex bi, mais ci contexte bi ñu nekk tamit, yan matuwaay le ministère de la santé jël pour mun ko xeex. Di rafetlu quand même mesures yi nga xam ne tey état jël na ko, président de la république, pour fexe ba feebar bi bañ a law comme ni mu war a lawee. Mesures yooyu yëpp dañ koy rafetlu, di rafetlu ak di masawu tamit le ministre de la santé Abdoulaye Diouf Sarr ci coono yi nga xam ne jamono yi mi ngi koy daj 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, mi ngi ci terrain bi ak équipe bi nga xam ne moom lañ àndal pour xeex coronavirus bi. Pratiquement tey ministère de la santé, ñun ñëpp dañoo mobiliser wu pour xeex coronavirus bi, mais terewul ñu ngi xalaat tamit feebar yi fi nekkoon, nan la ñu mën a fexe ba saytu.
Justement, feebar bu mel nii, yaa ngi ne des na ba léegi ci réewu Afrique yi, yenn yi en tout cas, te ñu ngi nekk ci corona. Est-ce que tey dayo bi nga xamante ne joxuñu ko corona bi du tax ñu fàtte taxawaay bi ñu war a am jëmee ci wàllu sibiru?
Fàttewuñ ko. Loo gis lu ne stratégie la, parce que vitesse su feebar bi ni muy wàllaatee, amul benn feebar man boog ci bu ma xam bu am rapidité bu muy wàllee nit ñi. Parce que bañ koy seen Chine mu sori lool ci mois de décembre bi ak ba muy egsi moo xefe xippa yem. Tey jii ñu wax ne à partir du mois de mars, ci 2 mars bi dugg na Sénégal. Tey jii sur les 14 régions du Sénégal, 9 yi am nañu ko. Tey ñu ngi toll pratiquement ci ay 528 cas avec plus de 66 cas communautaires. Muy wan ne tey bu ñu mobiliser wul ak respecter li nga xam ne mooy directive yi ministère de la santé joxe, feebar bi dinañu, disons li ñuy wax, détourné ci yi nga xam ne ay priorité la woon ci réew mi. Muy paludisme, parce que tey jii bu ñu xoolee xayma en 2018, sibiru bi am na fu mu tolloon. Ñu def ay jéego ba wàññi ko presque de moitié. Parce que en 2018 ñu ngi woon par exemple ci 500 et quelques mille cas sur l'ensemble du territoire national Sénégal gi yëpp. Mais ren ñu ngi dem ba am ci ay 300 000 cas, ce qui veut dire que wàññi woon nañ ci au moins 200 000 yoo xam ne wàññeeku woon na. Ñi faatu woon tolloon nañ ci 550 personnes yu faatu woon en 2018. En 2019 ñu ñëw ba presque ci 280 ñu ci jot a faatu. Tey feebar bi bu ñëw yokku ci ak mobilisation bi muy def ci population bi, ñu ragal dem ci structure de santé yi, dañuy ragal li nga xam ne amoon nañ ko comme Gagné ko ci xeex bi, ñu ragal ñu ñàkk ko bu ñu deful attention.
mu gën a yokk.
Mais terewul ministère de la santé, à travers le programme national, élaboré na li ñuy wax benn plan de contingence ci situation bi, nan la ñu mën a fexe ba tëralin benn xeexin boo xam ne Nit ñi dinañu comprendre que ne sibiru bi fii la nekkoon. War nañ ko gën a moytu parce que fièvre bi nga xam ne mooy mani mooy mandargal tey Covid 19 bi daf fi nekkoon, boo xam ne moo doon mandargal paludisme bi. Ba tax na ku ci am fièvre ku ne da ngay xalaat tamit ne war ngaa mën a nekk sibiru mu bañ a nekk Covid bi. Waaye mobilisation bi ci am ni dafa dem ba nit ñi, ku am yaram bu tàng sax da ngay yaakaar ne Covid la. Waaye mën na nekk sibiru simplement, mais sibiru tamit simple parce que day reyee. De telle sorte que yow boo yéexee dem ci structure de santé yi, y a de fortes chances que li la Covid bi mën a faagaagalee, noonu la la sibiru bi war a mën a faagaagalee.
Est-ce que tey am na ay études yoo xam ne def nañ ko ñu xool ci ñaari feebar yooyu? Parce que tudd nga léegi ay similitudes ci yenn ci symptômes yi, mais tey est-ce que am na ci foo xamante ne nii mën nañ fa daje ci wàllu diagnostic bi ak it li nga xamante ne mooy traitement?
Mais ci wàllu d'abord symptomatologie, manifestation bi, bu weesoo sëqat bi nga xam ne Covid 19 bi daf koy def, yeneen symptomatologie yëpp, c'est-à-dire yeneen mandarga yëpp, boo demee ci sibiru da nga ko ciy fekk. Ce qui veut dire que ñaari feebar yi xaw nañoo nuroo trop ci ni ñuy manifester woo. Ci traitement bi tey, boo gisee médicament bi ñuy utiliser ay jamono, moom lañ daan utiliser ci bu njëkk ba, dans les années 2007 lañ ko bàyyi. Mais chloroquine bu njëkk ba, ñëpp ñu ngi koy fàttaliku bañ nekkee xale, Nivaquine bi ñu leen daan jox pour sàmm leen ci wàllu sibiru bi. Tey Yàlla def sibiru boobu, Nivaquine boobu moom la ñuy jëfandikoo ci structure de santé yi. Occasion la tamit pour ñu féliciter suñu chercheurs
Mais stock bi ñuy soxla pour xeex tey palu bi, est-ce que dinañ ko am kon?
Stock bi ñuy xeex, parce que tey chloroquine boobu utiliser tuñ ko ñun pour xeex. Pour utiliser ko pour traitement bi ñuy def ci paludisme. Tey pour traitement bi ñuy utiliser, ñu ngi koy wax ay ACT, mooy combinaison d'artémisinine ak yeneen médicaments yu ñuy utiliser pour xeex tey jii, pour faj sibiru bi quoi.
Alors wax nga sànq ñi nga xamante ne def nañ ko ci ay jéego. Mais dina baax ñu xam tey, comme palu bi des na fi, yan zone la nekk?
Boo xoolee, bu ñu saytoo tey li ñu jot a am ci cas de paludisme ci at mi ñu génn, li fi amoon ci at yi peesu ba tey, dañuy seetlu ne dafay gën a am tendance boobu di maintenir wu. Boo demee bët gànnaaru Sénégal tey, boo jëlee 1000 nit ñi, pratiquement mën nañ leen lu weesu juróomi nit ñoo koy faral di am. Lu gën a noo néew juróomi nit. Ba tax na foofu ñu ngi ci phase de pré-élimination, c'est-à-dire bu ñu góorgóorloo tuuti mën nañu éliminer paludisme bi foofu. Boo demee tey ci zone sud bi, muy Tamba, Kédougou, Kolda, foofu la ñuy wax la zone rouge. Foofu tey boo jëlee 1000, am na presque plus de 25 yoo xam ne dañuy faral di am paludisme. 80 % cas yi ma la wax nii tey jii, ci nombre de cas yi ñu am l'année dernière yëpp, mi ngi focalisé wu ci Kédougou, Tamba ak Kolda, ak une partie de la zone centre, Kédougou, Kaolack ak Diourbel, fa la sibiru bi gën a féetewoo.
Alors est-ce que tey ñooñu nga xamante ne nemmeeku nañ, day wane ni li ñu teg ci ay jumtukaay pour xeex feebar moo àggul ci ñoom wala déet?
Ah kañ, parce que jéego yi nga xam ne moom la ñuy def tey jii, ni sibiru bi bindoo ci réew mi, fenn fu nekk am na lu ñuy wax stratégie bu ñu fay def. Tey jii li ñuy implémenté, li ñuy jox ci waa Kédougou ak zone yi nga xam ne fa la sibiru bu gën a bare, am na yeneen jumtuwaay ñu fay def, li ñuy wax chimioprévention saisonnière par exemple. Chaque année dafa am ay garab, comme bu njëkk ba ni ñu daan joxee Nivaquine xale yi pour ñu bañ a sibiru, ñoom dañ leen koy defal ci xale yi nga xam ne dañu am 3 ans, 3 mois ba 10 ans. Bokk na ci li ñuy jël ci wàllu sànke. Daaw def nañu, organiser nañ li ñuy wax campagne universelle, couvrir nañu territoire bi yëpp en moustiquaire, plus de 9 millions de moustiquaires séddale nañ ko daaw. Ba fi mu ne nii sànq rek, ministre démb joxe na directive pour que li nga xam ne mooy jumtuwaay yi xeex sibiru yëpp nekk sur place. Lii di moustiquaire, lii di ACT, test de diagnostic rapide, yëpp mi ngi sur place. Mais boo demee ci zone yooyu, Kédougou ak Tamba, dafa am particularité ci environnement bi. Tey anophèle bi nga xam ne moo koy joxe, am nañu 14 espèces yoo xam ne ñu nga fa, te seen virulence moo gën a jéggi dayoo foo ko mën a xalaat. Bi ci des, ndox mi nekk foofu dafa bari. Bi seen beneen bi, ñooñu dañuy faral di béy ci seen biir kër yi, de telle sorte que yoo bi dafay am fu muy faral di nekk lu bari bari. Ba tax na foofu tamit ñi ngi xalaat yenn facteur ak yeneen jumtuwaay la ñu war a mën a utiliser pour gën a mën a xeex sibiru bi foofu ci zone bi.
Lu mel ni moustiquaires yi yaa ngi koy wax ñu distribuer ko, waaye dañu nekk ci contexte boo xamante ne ni dem beeg dikk bi dañ ko wàññi, région yi tëj nañ ko. Est-ce que dafa am loo boo xamante ne dangeen ko joxe woon avant lii ñu siy dugg si pour wane ni anticiper ngeen, wala jamono ji yéen a ngi yor stock bi di xool naka ngeen di def ba nit yi jot si?
Loolu tamit dañ ci remercier ak féliciter ministre de l'Intérieur, parce que tëj bi ñuy tëj nii, am na yenn activité cruciale yoo xam ne mënul a ñàkk a nekk. Am nañu ay autorisation mu ñuy permettre ñu mën a jël sànke yóbbu ko ci région yi. Mais en se limitant ci li nga xam ne moom la ñuy sant, mooy dem yóbbu moustiquaire yi, indiwaat ko. Li ci des, région yi ñoo koy jël en charge pour mun ko séddale.
Alors li nga xamante ne ni moom ngay ni def comme jéego, ay temps daan nañu gis en tout cas si yenn jamono lu mel ni service d'hygiène di wër di pomper kër yi ngir nit yi mën a moytandiku li nga xamante ne moo di sibiru boobee. Ndax loolu mi ngi wëy ba léegi? Parce que si man li ma gis boog dafa mel ni bëreetul.
Bëreetul parce que stratégie boo gis, xam-xam bi ci bi koy lal dafay évoluer. Bu njëkk ba dañu doon gis ne dañ doon saupoudrer lu bari di pomper. Mais on s'est rendu compte que pompe boobu amul woon njariñ bu efficace boobu, da ngay dépenser xaalis bu bari te du am efficacité bi ci war. Tey boo jëlee lu mel ni Dakar, moustique yi nga xam ne moo fi faral di bari, ñoom ay culex lañ, du ñoom ñooy joxe feebar boobu, pratiquement duñ joxe feebar bu bari. Ils sont un peu, dañuy gêner nit ñi, mais du ñu joxe feebar bi. Tey ñu wëlbati stratégie boobu, def ko ce qu'on appelle une aspersion intradomiciliaire. Am na ay pompe yoo xam ne moo gën a efficace ci zone yi nga xam ne moom la ñu wax ne fa la gën a bare. Ren war nañ ko def Kédougou, Tambacounda, Koumpentoum, Koungheul ak Malem Hodar. Foofu la ñu choisir parce que dafa nekk stratégie bu coûter très excessivement cher. Ren jii dinañ ko def ci zone boobu ak benn partie ci wàllu boori Matam pour gën a réduire complètement, pour aller accélérer donc li nga xam ne mooy élimination bi. Moo tax defatuñu aspersion yi.
Alors souvent tamit dañuy faral di wax ne jigéen yi wérul yi.
Effectivement.
Ñoom it dañuy fragile par rapport ak lu mel ni paludisme. Ndax tey toll nañ ci ay jéego foo xamante ne war na mën a am vaccin pour aar ñooñu ci feebar bi?
Effectivement, am na ay vaccin yu gars yi testé woon ci dëkk bi ñuy wax Ghana, Kenya ak Malawi. Ñu gis ne vaccin boobu ñuy wax RTS am na benn efficacité, mais à hauteur de 40 %. Mais ñun am na yeneen jumtuwaay li ñuy wax le traitement préventif intermittent. Moom la ñuy faral di jox soxna yi bu ñu faral di nekkee jigéen ñu warul. Dañ leen di jox doom yooyu pour aar leen, mais en même temps aar bébé bi nga xam ne moom la ñu yore ainsi que xale yi. Moo tax dañuy garantir souvent accès bi gën a yomb ci ñoom ci moustiquaires yi. Amul benn femme buy dem ci structure de santé normalement te boo fay génn doo yóbbaale sa sànke. Donc stratégie yooyu la ñuy jël ak xale yi. Stratégie bi ma jël bi ma wax sànq muy chimioprévention saisonnière pour protéger xale yi nga xam ne dañu am 3 ans ba 10 ans, parce que ñoom faral di far am paludisme grave bi, en même temps di am faatu yu bare ci cas yi nga xam ne dañ koy faral di am.
Ci àddina bi lu mel ni xeex nañ ko, waaye Sénégal dafa mel ni at bu jot, chaque fois dañuy nekk naa war nañu def lii pour mën a atteindre tel objectif, pour fexe jële ko fi. Kañ lay doon?
Objectif bi, c'est fixé à 2030. Moo tax tey situation Covid bi opportunité la aussi pour ñun, parce que mobilisation bi ñu ci gis.
Échéance bi daan ne Covid bi moo tax foo ñu puusaat ko tegaat ci ay at.
Au contraire, pour man buñ ci jógee am nañu yaakaar ne dina am benn engagement bu bees, parce que engagement bi ñu def ci Covid 19 bi tey à travers le monde entier ba mën ko peut-être limiter au maximum. Tey dañuy rafetlu les 1000 milliards yi nga xam ne président de la République génne na ko, jël 64 milliards adressé ko tey jii au ministère de la Santé pour yokk ko ci li nga xam ne moom la ñuy xeexee Covid bi. Mais en même temps bu ñuy xeex Covid bi, dañuy defaraale suñu système de santé au maximum pour que yeneen feebar yi nga xam ne moom lañ ko fi gënoon di am, ñu fexe ba gën a accélérer le pas. 2030 mooy objectif bi, mais am naa yaakaar ne tey jii am na benn mobilisation supplémentaire bu suñu autorités yi di am bu ñu jógee ci Covid bi, pour wane ne yeneen feebar war nañ ko mën a faagaagal ci lu mu gën a gaaw ci mobilisation. Parce que thème mu ren bi nii, c'est « Zéro palu, je m'engage », mooy kenn ku nekk ci ñun war nga sentir concerné comme ni la Covid bi di concerné, pour que tey jii ñu mën a éliminer définitivement li nga xam ne mooy paludisme fii ci réew mi.
Continuité service yi wala campagne yi nga xamante ne daan ngeen ko faral di def ngir fexe nit yi jot ci, moo xam garab yi la, moo xam sànke yi et tout, contexte bii ñu nekk, ndax it dispositif bi mate na ak it koppar gi nga xamante ne moom la laaj pour que loolu mën a àgg?
Effectivement, loolu ministre de la Santé jël nañ matuwaay yëpp ci fànn boobu. Maintenant ni ñu koy defee la ñuy jéem a seet nan la ñuy adapté woo, parce que bu njëkk ba chimioprévention dañuy dugg kër par kër pour administrer ay médicaments ci xale yi nga xam ne dañoo am 3 ans ba 10 ans. Mais contexte bi nii mayul nga ciy duggee noonu. Bu njëkk ba ci 3 jours dañ doon jël jour par jour di ko observer. Donc dañuy xalaat nim ni nii nan la ñuy adapté woo suñu contexte boobu, déjà en protégeant ñi nga xam ne ñooy agent de santé yi, jox leen ay masques, jox leen ay gel hydroalcoolique, mais également distanciation bi. Bu ñu demee ci kër yi, nan la ñu mën a fexe ba joxe garab yi te du ñu wàll garab, du ñu wàll population bi, wala ñoom itam population bi wàll leen.
Loolu di nga ciy def ay jéego yoo xam ne déjà date bi au mois de juin, le 28 juin, premier passage bi c'est prévu à Kédougou. War nañ ko def comme ni ñu ko daan defee, mais en s'adaptant sur les distanciations ak règles yi nga xam ne moom la Covid bi laaj pour éviter mu am contamination. Aspersion intradomiciliaire bi tamit, équipe yaa ngi noonu di waaj a dem pour commencer préparer wu. Lépp dañuy jël matuwaay yu saa su ne pour fexe ba respecter distanciation yi ak les mesures de barrière yi nga xam ne moom la ñu édicté pour éviter que coronavirus.
Sensibilisation nga wax, docteur, mais dañu nekk contexte boo xamante ne nit ñi corona rek la ñuy dégg. Donc tey ci wàll nit ki ci wàllu boppam mu xam lu muy mënee bàyyi xel li ko dal. Test boobu noonu, naka la ñuy def ba nit ki ci boppam mu bañ a jaawale? Naam, bu dee wax nga sànq ne ragal nañ sax dem ci hôpitaux yi, mais ci wàllu jéego fan lañ ci toll pour dépistage boobu mën a yomb, bu ko defee nit ki ñu mën a anticiper, bañ a xaar rek ba muy law?
Xam nga, ministère de la santé, en dehors dans son ci système de santé am, dafa am un réseau communautaire très fort aussi. Am nañ ce qu'on appelle des agents de santé communautaire de soins yoo xam ne tey feebar balaa mu egg yenn dimension yi sax, yenn saa yi ñoom la ñuy njëkk a jot. Amul quartier booy dugg dans ci àll bi wala village booy dugg te amul ce qu'on appelle benn DSDOM ci suñu wàllu lii xeex sibiru. Donc ces gens là ñoom ci ñoom la ñuy sukkandiku ci lu bëree bëri pour déjà dans la prévention ak la communication. Am nañu réseau de bàjjenu gox très fort, ils sont très actifs. Boo gisee association yi yëpp, ñu ngi leen di mobiliser pour wax leen ne tamit malgré que Covid bi mi ngi fi, ñu def attention ci yeneen feebar yi, parce que feebar yooyu ñi ngi fi ba tey. Ba tax na c'est vrai que ci contexte actuel bi, damay faral di wax mu ngi mel ni ngay jooy say rongoñ ci biir nawet. Pour ñu gis ko dina xaw a jafe, waaye terewul li ñu war a def yëpp dinañ ko def kéemtalaay kàttan, parce que ce qui ñu war a éviter mooy li daloon Guinée ak Sierra Leone du jamonoy Ebola bi. Gis nañ ne amoon na plus de 11 000 à 14 000 décès supplémentaires bi nga xam ne sibiru def na ko fa ci jamono yooyu nga xam ne tey jii Ebola bi mi ngi doon sévir. Donc ñun expérience yooyu ñu am ci xeex boobu noonu, war nañ ko mën a utiliser pour fexe ba tamit sensibiliser davantage, parce que population sénégalaise, ils sont très intelligents aussi. Xam nañu tamit li leen di xaar boo leen waxee li nga xam ne mën na nit mën na koo dégg, parce que sa yaram tàng nga toog sa kër amul njariñ. Non seulement bu nekkee Covid di nga ko wàllu ñu bari, mais bu nekkee sibiru, tu as de fortes chances après mu dem ci cas grave boo xam ne booy egg hôpital, peut-être ce sera trop tard, parce que Covid bi ni muy faatee noonu la palu bi di faatee lu gën a gaaw tamit.
Alors tey ak progression bi nga xamante ne moo am, naka nga jàpp ni moom la nit ki war a comporter woo ci lu mel nii?
Ni ñu war a comporter mooy li état.
Surtout zone yi nga xamante ne da nga wax ne mooy zone yi gën a bëri.
Effectivement, li état joxe comme instruction déjà par rapport au Covid na nit ñi respecter, parce que xeex bi loolu mooy priorité bi actuellement, fexe ba Covid bi ñu cantonné ko, arrêté ko tout de suite balaa muy egg ci benn dimension buy déborder notre système de santé. Li xew par exemple Louga récemment, ñu jël confiner ay agents de santé. Imaginez ñu continuer noonu di confiner suñu agent de santé, bu yàggee kenn dootul nekk dans les structures. Occasion la pour le rendre hommage, pour les féliciter pour le courage bi nga xam ne am nañ ko nekk en face de ces maladies. Kenn amul seen pay, Yàlla moo leen di fay. Ba tax na donc ñooñu, population bi ñoo ñuy mën a dimbali. Tey bu ñu la nee toogal sa kër, toogal sa dëkk ngir Yàlla, toogal sa dëkk. Ngay jóge beneen dëkk di dem, ñi ko def ñëpp pratiquement boo xoolee wàll nañ, yóbbu nañ feebar bi fa mu eggul woon. Ki jógee xaw ma fu mu jógee dem Louga, ki jógee Touba dem Tivaouane def na ko. Donc ñoom ñëpp, donc li gën a am solo mooy am xaalis ni baax na, parce que seetlu nañ ne commerçant yi ci bari ñoo nekkoon ci transaction yi, peut-être pour leur business. Ba tax na donc dañ leen di lancer un appel, parce que tey jii ñu toog ba feebar bi jeex, ñu mën a reprendre seen i activité, parce que tamit njëriñ loo fekkee.
Alors ba tey ci li nga xamante ne mooy mesure préventive yi, wax nañu également li nga xamante ne rek mooy dispositif bi ñu teg pour nit yi xeex, mais malgré cela nit ñaa ngi ñenn saay di def li nga xamante ne ni dëppoowul ak li nga xamante ne moom la yoon santaane. Lan la ñu war a defaat de plus? Parce que saa su nekk damay naan ñi ngi ñiy war a wax a ngi wax. Les professionnels de la santé ñu ngi wax, médias yi ñu ngi wax, et c'est pas ça qui manque. Donc tey bu ñu bëggee encore une fois lu mel ni nit ñi emmagasiné ko, xam ni kat lii ñu leen di wax pour seen njëriñ la, fan la ñu war a jaar? Ndax ni ñuy joxee message bi moo baaxul, wala dañ koo déggul, wala fan la ñu war a jaar pour mu mën a nekk loo xam ne dinañ ci bàyyi xel?
Tey damay féliciter tey ministre de l'Intérieur. C'est vrai que au premier jour du ça c'est sama avis personnel la. Ni ko gars yi defee, pour man rafetlu naa ko tuuti. Am na ñu ci jot a fete tuuti, baax na ci.
Mooy
parce que waaw, parce que yenn saa yi dina am foo xam ne bu ñu ci tollee ci réew, Mi ngi mel ni sa doom mu yore benn loo xam ne da koy gaañ, moom du xam ne lii da koy gaañ, da ngay obligé nangu ko par la force. Am na foo xam ne bu ñu fa tollee, parfois boo waxee sensibiliser, da nga ciy boole bi ci des pour que nit ñi xam ne lii c'est du sérieux.
Mais le bâton et la carotte.
Waaw, parce que pour man lii boo gisee ni muy def États-Unis, qui est la première puissance mondiale, nga gis ni muy def Italie, gis ni muy def France, ñun ñi nga xam ne suñu doole tollul foofu, wax dëgg fa Yàlla, bu ñu sensibiliser ba benn niveau, il faut que ñu yëkkati.
Mais est-ce que li ñuy jël comme mesure doy na jamono ji? Ndax malgré li nga xamante ne jël nañ ko, kaa yaa ngi yokku.
Kaa yaa ngi yokk, mais boo xoolee dëkk bu nekk ak réew mu nekk dafa am nu mu bindoo. Tey li ñuy def confinement total en France, en Italie, est-ce que ñun bu ñu ko defee fii dina am même impact bi? Parce que fële gis nañ ne def nañ confinement bi et pourtant ñu ngi dem. Moi, je suis pour le confinement total, mais sur le plan économique, état mi ngi def ay jéego yoo xam ne pour dimbali nit ñi. Déjà mesures yi ñuy jël rek, conséquences yi xaw na bari, mais pour man confinement total, peut-être boo demee ba ci yàgg, boo moytul ñu mujjee foofu pour limiter propagation feebar. Mais loo ci gis rek, am na ay experts yoo xam ne saa su ne ñi ngi xalaat, ay économistes, kenn ku nekk, ay sociologues, kenn ku nekk joxe sa xalaat pour xool nan la ñuy aborder, parce que c'est pas une chose très simple, parce que njaboot ji tamit foo ñu bàyyi leen xel. Te ci loolu dafa am solo pour ñu bañ a jël yenn mesures yoo xam ne da ngay am effet inverse. Corona bi dina continuer di propager wu, te yow li nga bëgg doo ko am, parce que boo demee ci yenn quartiers yi, benn kër mën nga fa fekk 20 à 30 personnes. Donc déjà bu fa kenn amee feebar bi, confinement bi da koy gën a étendre. Donc il y a plein de questions yu ci nekk yoo xam ne tu peux pas du jour au lendemain rek décider ne man damay def un confinement total.
Foog ñu toog xaar. Alors leneen, wax nga sensibilisation bi nga xam ne ñu ngi koy def, surtout par rapport ak lu mel ni palu ak yeneen feebar yu mënta doon, pour xool tey naka la nit yi mën a def pour moytandiku ko. Yan matuwaay ngeen di jox ñooñu nga xamante ne moom ngeen jàpp comme des acteurs de la communauté te ñuy participer tey ci lu mel noonu, sensibilisation?
Sensibilisation, boo xoolee en dehors support yi gars yi jot a defar, am na ay jéego yoo xam ne tey jii état jëlaat na ko, mooy sur le port des masques. Di féliciter vraiment suñu tailleurs yi aussi ak mobilisation bi ñu def, defar ay masques yoo xam ne peut-être c'est pas des masques à 100% qui protègent, parce que tamit dafay joxe une fausse sécurité. Sol sa masque fu nekk nga dugg fa, jël sa ay loxo teg ko fu nekk, ba pare dem sa kër te doo raxas sa ay loxo, c'est pas évident. Donc état bi quand même mi ngi jël communauté bi. Boo xoolee collectivité territoriales yi, foo dem am na ay dotation yu ñu jot a am pour jox ko ñi nga xam ne ñoo nekk ci gox-goxaan yi, jël ay support pour lavage des mains à l'entrée des ruelles. Yooyu yëpp boo xoolee, c'est une forte mobilisation de toute la communauté, ministère de la santé, les bonnes volontés. Tey seen patron Youssou Ndour, je pense que c'est lui le premier qui a apporté des gels et du matériel de lavage des mains yoo xam ne population bi yëpp ku nekk ñi ngi jot sa wàll. Gox boo gis am na ay bonne volonté yu fa nekk tamit ñi nga xam ne ñi ngi koy def. Tey ñaari tali bi ma dëkk Grand Dakar, am na ay jeunes yoo xam ne depuis le début ils se sont mobilisés. Mais avec une mobilisation de la communauté qui participe à ce que ñoom ñu mën a def seeni message, sol ay masques pour éviter également. Li des mooy message yi ñu war a gën a kii mooy dajaloo bi. Boo xoolee jaaykat yi ni ñuy dajaloo autour de ces vendeurs dans les quartiers populaires, il faut ñu éviter di dajaloo si ñi nga xam ne amuñu beneen source de revenu. Parfois ils sont obligés de sortir, mais nañ jël mesures yi nga xam ne mooy les mesures les plus élémentaires pour mën a éviter que maladie bi propagé.
PNLP lan la def comme taxawaay ci xeex bu mel ni corona? Parce que sànq ba léegi bi ngay wax docteur, ministre de la santé ñu ngi leen di liiwal, mais yéen action boo xam ne defal ngeen ko pour contribuer ci li nga xamante ne mooy plan de containment.
Fi mu ne nii ñun ñëpp dañoo seey ci suñu programme yëpp ci xeex bi nga xam ne moom la ñuy xeex. Déjà ñun tout le dispositif bi nga xam ne moom la ñu doon utiliser logistique, dañ ko mettre à la disposition de la région médicale. Tey boo déggee ci région médicale district yi, oto yi nga xam ne ñoo nekkoon ci programme yëpp fa lañ ko yóbbu. Premièrement. Deuxièmement, tey suñu bailleur de fonds yi nga xam ne ñooy jàppale état du Sénégal ci xeex sibiru bi, prévoir nañu au moins 5% du budget global bi nga xam ne moom la ñuy xeexee sibiru, injecté ko ci wàllu xeex Covid bi. Et loolu entre les trois maladies, tuberculose, paludisme ak VIH sida, moom lañ nar a fas yéene contribuer pour l'achat de matériel ak yeneen jumtuwaay yoo xam ne dina contribuer ci nga xam ne partenaires yi ñu ngi koy def.
Ci Afrique tey, Sénégal fan la ci toll ci li nga xamante ne ni mooy xeexum sibiru bi par rapport ak yeneen réew yi nga ne?
En 2018, Sénégal en tout cas kuréel bi ñuy wax allemand jël na benn raaye jox ko chef de l'État pour son engagement ak les résultats que le Sénégal a obtenus. Sénégal ñu ngi koy classé parmi les cinq les pays où nga xam ne tey jii sibiru bi ñu ngi ciy def jéego yu baax a baax a baax a baax. Mais jéego yooyu ñu ciy def nag dafa.
Dafa nekk jéego yu fragile. Lii ñu nekk nii, Covid bi mën na koo déstabiliser ba ñu delluwaat ci situation yu doy waar. Ba tax na donc mobilisation bi ñu war a def, dañ ko war a mobiliser wu déjà pour xeex Covid bi mu jóge fi, ñu continuer xeex bi pour que sibiru bi aussi
Ñu ngi ci sensibilisation, mais fu mel ni Madagascar, ñu ngi wax ne ñoom am nañu produit boo xamante ne tey war na mën a nekk vaccin pour ñu mën ko jëfandikoo. Gis nañu Sénégal, ba ñu waxee chloroquine moom, ñu si bëri xaaruñu wala bokk li ci nekk professionnel de la santé am na responsabilité boo xam ne taxawee nañ ko ci lu mel nii nga xamante ne ñu ngi koy dégg. Sénégal
Mais certainement loolu peut-être ñun mënuñu lu dul féliciter le président Madagascar, parce que tamit dëkk bu nekk am nga sa, comment dirais-je, autonomie, xawma prérogative. En tant que chef de l'État, mu taxaw ne am nañu benn truc, peut-être avec ces chercheurs yi nga xam ne ñoo nekk Madagascar, mënuñu lu dul féliciter leen, di ñaan suñu borom mu nekk luy dëgg, mu nekk ay piste yoo xam ne bu ëllëgee peut-être d'autres pays dinañ ko utiliser. Mais par contre.
Est-ce que taxawaay bi dul jéem ci am échantillon, xool luñ ko tëggee?
Am na fii, mais dafa nekk garab yoo xam ne, xam nga, garab du looy jël rek utiliser. Boo gisee professeur Ralou mu amoon coow, c'est parce que dañoo nekk ci urgence. Moom mu ne au lieu ngay nekk ci urgence di xaar ay protocole pour xool nan ngay def ba am garab bi, mais comme garab bi mi ngi faj ñaar ñett, nañ ko utiliser en attendant, parce que buy taw wala muy lakk, doo ma booy sotti ndox mi, doo xool ndax ndox mi set na wala setul, da ngay fay lakk bi. Donc chloroquine bi dañ ko utiliser. Donc di féliciter professeur Seydi, résultat yu palpable la am. Bii nga xam ne waa Madagascar ñu ngi koy def tamit, peut-être que ñoom demain dinañ am ay recherches yu gën a approfondies pour xool, parce que nag garab boobu la ñuy utiliser aussi combiné à d'autres médicaments pour traiter le paludisme. Le risque mooy que ne buñ ko utiliser à une certaine façon, day dem ba indi ay résistance pour le traitement du paludisme.
Merci.
Moo tax OMS dañ ko tere.
Merci beaucoup, docteur Doudou Sène, coordonnateur u PNLP.